أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yàlla nanu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma. Innahu l istislaam li amrillahi tabaraka wa taala wa ridan bi qadaihi. Ab jullit dafa war a jël mbiram yépp jébbal ko Yàlla tabaraka wa taala, mu jébbalu ci Yàlla. Léeg-léeg nu dégg njébbal moo wóor, waaye dëgg la de, waaye ci Yàlla la gën a wóor. Ab jullit bu jébbalee boppam Yàlla tabaraka wa taala, waridan bi qadaihi, mu nangu ndogalal Yàlla, diine mat na. Jébbalal sa bopp Yàlla, nangul li Yàlla dogal si sa kaw. Soo ko defee nekk nga jullit. Al imaamu Shafii rahimahullah dafa dugg ci benn waay mu koy jaale. Fa yaqulu lahu Shafii, imaam Shafii ne ko: inna nuazzika laa ana ala thiqa min alxayaa, walakin sunnatu diin. Man de dama ñëw di la jaale si, bul yaakaar ne nag dama am confiance ne man mii duma dee, dama am kóolute ci dund gi ne day sax. Déedéet, waaye lii ma ñëw di def aw doxalin la wu diine santaane. Soo déggee sa mbokk wàññeeku na, nga dem jaale ji ko. Mu ne ko: maa ngi lay yëgal, famal muza baaqin baada mayitihi wala al muza walaw asa ila hiini. Allahu akbar. Mu ne maa ngi lay yëgal ne kii jaale, ki ñuy jaale du fi des ginnaaw ba mbokkam deewee, waaye kiy jaale tamit du fi des, donte ne dafa am at yu baree bari, moom tam day dee. Ki ñu jaale day dee, ki koy jaale day dee, ki dee moom dee na ba pare. Kon mbokk jullit yi, ab jullit su gëmee Yàlla tabaraka wa taala, jël mbir yëpp jébbal ko, nangu ndogalal Yàlla, dina xam ne lépp ci loxo Yàlla la nekk. Kenn ci boroom xam-xam yi ku tudd Maymun ibnu Mahran rahimahullah taala nee na: man lam yarda bil qada, képp koo xam ne nanguwoo ndagalal Yàlla, mu ne fa laysa li xuqbihi dawa, fa laysa li xumqihi dawa. Képp koo xam ne nanguwoo ndogalal Yàlla, sang ndof kenn mënu koo faj. Ab dof bu mag nga, mënuñu laa yóbbu fenn ba nga wér, ndax yow sag ndof amul limite, amul daytalu, amul garab. Kenn ci ndongo yi moo wax loolu ci sëriñ si ku tudd Maymun ibnu Mahran, nee na: man lam yarda bil qada fa laysa li xumqihi dawa. Képp ku nanguwul ndogalal Yàlla, ak ndofam amul garab. Ki nga xam ne nanguwul li Yàlla def, day mer, day ñaxtu, day jàmbat, day weteteti, léeg-léeg sax mu yóbbu boppam ci rajo yi, wala mu yóbbu boppam ci télévision yi, wala mu yóbbu boppam ci journaux yi, loo xam ne sutura la woon mu ne ko weng ci biti. Ah, kooku kat sëriñ bi nee na ak ndofam kenn mënu koo faj. Ñëw na ci Sahihul Buxaari ci hadisu Anas ibnu Malik, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nettali nañu ne anna Ummu Xaaris radiyallahu anha jaat tabxasu an ilxaarisata ibniha radiyallahu anhu huna wa hunaak.
Mbokk jullit yi, benn jigéen bu tudd Ummu Haarisa dafa ñëw di wër doomam, di xool doom ji fu mu ne, di ko xool fii, di ko xool fee. Ginnaaw ba pëndum xeexu Badr muree, ndax dafa bokkoon ci xeex bi. Ndeysaan, ndaw si gisul doomam, muy tàmbali di wëlbati néew yi, di wëlbati, di xool ana doomam, ndax ci ñu dund la bokk walla ci ñu dee. Ma nga yuuxu naan: ayna alxaarisatu, ana xaaris, ayna alxaarisatu, ana xaaris. Allahu akbar, ana sama doom xaaris, anamu, anamu. Fa iza biha tara rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fi ni muy wëlbatee néew yi di yuuxu di laajte doom ji rek, mu tourné rek dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Fa yaqulu: ya rasulallah, qad arafta manzilata xaaris minni. Yow ya rasulallah, yow de xam nga xaaris daraja ji mu toll ci man, fi mu toll ci man, fi ma ko teg. Fa in lam yakun fil janna asbir waxtasib. Allahu akbar. Yow anamu, wax ma fu mu nekk. Mu ne ko wax ma rek, bu fekkee ne mi ngi aljanna ma muñ te takku, bu fekkente nag dafa nekk feneen nga xool lu may def. Allahu akbar. Wax ma rek sama doom bu fekkee dafa dee dugg na aljanna. In yakun fil janna asbir wa ahtasib. Su fekkee aljanna la nekk ma muñ te takku, waaye bu fekkee feneen nag la dem nga xool léegi lu may def. Yonent bi ne ko way xaki aw xabalti. Allahu akbar. Aw fil jannatu waxidatun hiya innaha jinaanun kathira wa innahu fil jannati al firdaws al a'la. Allahu akbar. Yonent bi ne ko yow xanaa dangaa bëgg a torox, xanaa dangaa bëgg a alku ba ngay wax su fekkee àjjana la dem ma muñ, bu dee feneen la dem nga xool nu may def. Mu ne ko waxuma sax aljanna la dem, waaye ci ay aljanna yu bari la ko Yàlla dugal, ndax sa doom day ma nga ca aljanna firdaws al a'la. La ilaha illallah. Innahu fil jannati al firdaws. Sa doom day Yàlla tabaraka wa taala waxuma da ko dugal aljanna, waaye innaha jinaanun kasira, ay aljanna yu bari la ko dugal, ndax moom ma nga ca aljanna firdaws. Innahu al istislaamu li amrillah. Xoola ndaw si bañ ko waxee lii, dafa jël mbiram yépp jébbal Yàlla. Wa taslimi li qadaihi, mu nangu ndogal gi Yàlla dogal ci doomam. Benn doom dong la am, bëgg ko lool, teg ko fu kawe lool. Waaye tey jii lislaam soxla na doom ji, bàyyee na doom ji Yàllaa ko yonent. Yàlla def na ci ndogalam, ñëw na di laaj, di wëlbati néew yi ba jàkkaarloog yonent bi ne ko wax ma rek, sama doom bu dee aljanna la dugg ma muñ takku, su fekkee feneen la dem nag nga xool lu may def. Mu ne ko waxuma la aljanna, waaye ay aljanna yu bari la ko Yàlla dugal, ndax moom ma nga ca aljannatul firdaws. Mbokk yi, ab jullit dafay gëm borom bi tabaraka wa taala. Fekk jëloo sa mbir di ko jébbal Yàlla, mooy al istislaamu lillah, nga jox Yàlla yépp, nga wommatu ci Yàlla tabaraka wa taala, sa mbir yépp nga wommatu jox ko Yàlla, nga nangu ndogalal Yàlla. Xoolaatal sa bopp. Tey ñu baree bari ci ñun, li tax ñuy dem ci njabarkat yi, lu tax ñuy dem ci maaman yi, lu tax ñuy sangu ci tuur yi, lu tax ñuy sangu ci garab yi, lu tax ñuy sangu ji géej, ñi ci ëpp ay gàllaaj ak tegtal yu ñu leen di def ak nen yu ñuy sànneek ñàkk gëm Yàlla, ñàkk jébbal sa bopp ci Yàlla, ñàkk doylu Yàlla tabaraka wa taala li mu rëdd ci sa jë. Moo tax tey doomu aadama yu baree bari dañuy wax ci seeni làmmiñ rek ñun ay jullit lañ wala man jullit laa, waaye boo demee ca jëf ya sa yaram daw. Kenn ci boroom xam-xam yi nee na bul wax nit ñi man jullit laa, bàyyi rek nit ñi jugeel seen bopp. Di wootew naan man jullit laa, jaru ko, jëfal rek. Soo jëfee ñu xam yow foo bokk, jullit nga wala doo jullit, sa ngëm dëgër na wala dëgërul, sa pas-pas wér na ci Yàlla wala wérut, jëf yi ñoo koy ràññee. Ñu bari dañ naan man, waaye bu ñu jëfee nga rus, ndax da ngay xam ne lii ab yéeféer sax du ko def.
Ab yéeféer sax du def lii. Misaal, nga dajeeg jullit naka ndax yow yaa ngi julli. Jullit kenn du ko war ko laaj ndax yaa ngi julli. Question yëpp war nañ ko laaj jullit ba mu des ndax yaa ngi julli. Ku ñu ne yaa ngi, ku ñuy laaj ndax yaa ngi julli, ndax moom moo ngi julli, ah, kooku na xoolaat boppam. Ñu ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.